Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Bismillah. Waaye yow, kër yi di daanu, lii lan la? Le Soleil yéene kaa ne Ndakaaru Njaay jël Jóob day, waaw, lu tolloo 1400 ci ay bâtiment, boo sàgganee danañu daanu. Allahu akbar, la ilaha illallah. Étanchéité boo xam ne baaxul, entretien lu Yàlla xam doy na, fiwitu ndox yi, robinet yi xel ci biir kër yi, ay kër yoo xam ne dañoo xotteeku ci biir te duñu ko defar, matériel bañ koy liggéey baaxul, di yokk ca kaw rek, di indi ay coppite yoo xam ne kon préparé woo ko woon. Lii mooy daaneel kër yi laa la wax. Box boobu li ne rapport Inspection générale du bâtiment, waaw, nee na lu tolloo 1400 ci ay bâtiment, boo sàgganee ci suuf la ñu jëm. Allahu akbar. Te genn wàllu googee yëpp Ndakaaru Njaay jël Jóob gii la nu ne. Yéene kaa gi ne ministre Abdoulaye Sow dalal na xel ya de, nee na santaane yi nga xam ne ñoo nekk ci rapport bi lée danañ ko bàyyi xel. Waaw, critique yéene kaa ne bâtiment yi di daanu, Abdoulaye Seydou Sow mooy mabbalkat ba, dana leen daaneel de, ndax mbir mi day il faut nga anticiper, njëkkanteeg moom, waaw, daal di gaaw yëglu, daaneel bâtiment yi lée balaa musiba mbaa ba kumba kon di am. Waaye ministre Abdoulaye Sow naxarlu na bu baax a baax yëngu-yëngal ak ñàkk communication bi nga xam ne moom la Inspection générale du bâtiment googe daal di ko nekkee laa la wax. Réew mi quotidien ne waaye ca jamono joojee luyaas baa ngi rey nit ñi ci Ndakaaru Njaay jël joo ndumbelaan la nit ñi di dund. Location bi, ku doon fay 4000, 8000, ku doon fay 20 000, 40 000, mbir mi daa doublé. Te courtier yi day nee nañ duñ ci dara. Enquête yéene kaay ne mais xoolal ma suuf si nga xam ne moo nekk wetu hôtel des Almadies, waaw, punkal yaa ngi koy xëccoo, Chinois yaa ngi ni lée 10 000 mètres carrés lañ teg loxo booru ambassade Amérique. Waaw, waa Canada nga ne lu tolloog 16 hectares, mbir mi intéressé na leen. La ilaha illallah. Box boobu ne cleaning days, nee ma set setal ya, bésu setal dee lañ ko tuddee bi yoon niw luk ah dana door 4 fan kon ci weeru décembre bi lée di ñëw. Yéene kaa gi ne Abdoulaye Diouf Sarr, kaaw corona yi nga xam ne ko nañoo commencé wàññeeku nii taxul mu tëbee ak a fecca kontaan, déedéet, parce que Abdoulaye Diouf Sarr nee na mbas mee ngi fi ba léegi ni lée, mesure barrière yi nekk leen ca boobay benn ñaar, dem leen continuer di ñaxu ba léegi ni lée, ci jamono joo xam ne corona googe ma ngay tàggoo, élection locale yi day ma ngay nuyoo. Laas ne yëngu nag am na ci biir coalition yi, maa la ko wax. Wàllu Sénégal, doomu jàngoro jo dugg na ko de, doomu jàngoro jo dugg na ko de, virus ba. Termine yéene kaay ne dëgg la, beneen coalition opposition bee ngi ni lée ci tas la jëm mar di tali, parce que gis nga bokk gis-gis bu président Pape Diop, waaw, daanaka génn na ci Wàllu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade laa la wax. La sabab lu ni mel mooy foqale goo xam ne kon moom la waa Parti démocratique sénégalais nekkee. Waaye xoolal ma ci 46 ci département, waa PDS ne 42 département yëpp lañ bëgg ñu jox leen. Eh waay Samba, eh waay, yemuñ ca de, ña nga làq nag seen benn candidat ngir ville de Dakar boo xam ne ba léegi ni lée waneeguñ ko. Source aané gis nga bokk gis-gis, xam nga lan lay laaj? 46 ci ay département, waa kër Pape Diop ne nañ leen jël juróom benn jox leen, waa PDS bañ. Eh waay, daanaka 500 ci ay mairie, waa kër Pape Diop ne nañ leen jox 100, waa PDS bañ. Le Témoin yéene kaay ne coalition yi day investiture yi dana mitti ci ñoom de lool, muy Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi Askan Wi wala Wallu, ci tas la jëm, parce que nag ku ca nekk da ngaa bëgg a jiite. Sud Quotidien ne investiture yi, ah, boo sàgganee rek maara day taali, les investitures de tous les dangers. Source aané xëccoo, xiiroo, ŋaayoo gi nga xam ne moo am ci Yeewu Askan Wi, tey ma wax leen lan moo ko waral. Xanaa xamoon na ñoom seen déposé candidature yi tey ci minuit lay jeex, moo waral njëkkante bi de boobay benn ñaar. Waa Pastef ci boppam fas yéene nañoo imposé seeni candidat ci commune yu baree bari ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée. Waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaw, ñoom moom fas yéene wu ñoo bàyyi de jox yu baree bari ci capital bi laa la wax. Ñoom daal nee nañu mën nañoo joxe Yoff, joxe tam Parcelles Assainies. Eh waay Samba, L'info yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne waa Pastef Dakar dañoo suspendroon seeni activité ci Yewwi Askan Wi, waaye démb dellu si nañu. Ah waaw, waa Pastef génnee nañu communiqué benn kay xam le ne ginnaaw ba kilifay waxtaanee ca kaw mbir ma juboo nañu, dellu siwaat nañu ñoom waa Pastef. Boog soobi li ne Yewwi Askan Wi day, waaw, Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée, alhamdulilahi rabbil alamin, jàmm dellu si na de. Waaye ca Thiès ña ngay reyante. Ah waaw, xëccoo gu miti moo am ci diggante docteur Babacar Diop ak Moussa Tine laa la wax. Tribune yéene kaay ne coalition Gëm sa bopp day fay nañ seen caution 30 millions ngir bokk ci élection locale yi laa la wax. Yéene kaay gi ne maire Issakha Diop Pikine Est, waaw, xamal na opposition bi lu leer, œil pour œil, dent pour dent, ku attaqué Macky Sall danañ la attaqué. Issakha Diop yemu ca, parce que nee na beneen plateforme ngi ni lée ñu taxawal wane Macky Sall, maanaam ay réalisation. Waaw, Direct News ne problème investiture yi ca Diourbel gële, Moustapha Gueye, waaw, moo fa sës de, parce que maire Malick Fall daanaka takk na ay bagaasam, wan na Macky Sall ginnaaw. Rumeur yaa nga naan est-ce que nekkul ne Dame Diop lañ nar a jiital ca mairie ba, waaye candidature Moustapha Gueye mi lée moo gën a baax, jël Dame Diop yóbbu ca conseil départemental ba. Benno Bokk Yaakaar yéene kaay gi nee na ca Popenguine Ndayane Charles VI lañ investir. 24 heures yéene kaay Candidature Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël joo, waaw, maître Djibril War nee na saax. Eh way Samba, dama ne la avocat bi maître Djibril War nee na moom mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ci Ndakaaru. Ñëf bu la neexee waar doxalal. Le Quotidien yéene kaa ne Parti socialiste day lambatu 2009 ba tey, Parti socialiste ñoo nekkoon patron wu Dakar, waaye PS day léegi bu doon nawetaan la dee dañ naan ñoom ñooy séddale ndox mi. PS ñooy gàddul ndox waa APR léegi. L'Observateur ne élection locale yi day mbir mi dafa mel ni gaa yaa ngi koy tafee de, parce que Macky Sall commune bu ne ñaata conseils municipaux wala départementaux nga war a am, séddale na bagage ya. Waaw, Thiès ak Ndakaaru moom ñooy chef. Dakar Times ne amal élection locale yi ginnaaw audit fichier électoral ba, waaw, 32 ci ay santaane yoo xam ne day dañu koo jël daal di koy sànni sa poubelle ba. Eh way Samba, moo tax élection locale yi lée bu jeexee allah kulli alin di nga dégg ay ñaxtu laa la wax, parce que gars yi seen doléance yi jël ko sànni ko ca poubelle ba. Laaste Fatou Tambédou day ancien ministre, waaw, lu mu yàkkul Macky Sall da koo fàtte laa la wax, da koo bind leetar ne ko: monsieur le président Macky Sall, jàppal ne ay comploteur ñoo la wër te la ñu bëggoon yëpp am nañu ko, tëddale la ak say nitu démb, yow monsieur le président Macky Sall. Waaye man day Tambédou dee moo ma gënal gàcce ak ma toroxal, noppi 5 atu Yàlla ma gënal mbele mbele ak wax ju amul njariñ. Te monsieur le président Macky Sall doy na waar di tuumaal doomu aadama ne dafa dof, xaar atu Yàlla génneel ko dossier ne moom ngay gérer, rien de sérieux. Fatou Tambédou ne monsieur le président Macky Sall, te nit ki nag loo ji ngay góob, moo tax sa ngóob li tey bon. Te monsieur le président Macky Sall, jàppal ne gis nga Kër Massar jëlee nit ca àll ba indi ko fii, bilaay loolu du nekk. Te monsieur le président, maa ngi sàkku ci yow nag di la laaj sama 3 atu Yàlla salaire yoo xam ni moom laa doon jëfandikoo ca sama cabinet ba nga fay ma ko. Man Fatou Tambédou nag maa ngi gërëm Seynabou Wade ak Bara Gaye, maire Yëmbal si. L'Observateur ne kaso yi, cellule d'isolement yi, maanaam foofu ñu lay ber war mawu doomu aadama fa lañ koy rey toroxal la. Vox Populi ne Medinatul Salaam gi nga xam ne dañ koo songoon day, waaw, ndekete Aïda Diallo jéem nañ koo rey ñaari yoon mar di tali. Benn ci avocat am di maître Cheikh Khoureychi Ba moo ko xamle, nee na Samba Surabali yi dañoo préparé woon seen mbir mi laa lay wax ni normal, yor seeni ngànnaay daal di koy waat ngir rey soxna si di soxna Aïda Diallo Thioune ci guddi gàmmu gi. Abatal law talaw law. L'info yéene kaay ne rapport évaluation wu kër gi lée nga xam ne nag alalu biir suuf, ñoom pétrole la, gaz ak ñoomin seen, waaw, Sénégal ndekete am na lu muy nëbb de, te xamal nañ leen ne leen licence yi ni ngeen koy joxe na mbir mi di leer. Te fii xayma gii di ñëw 1er octobre 2024, Sénégal war naa jubantiwaat nag ni ñuy joxee kon contrat yi ak licence yi ci wàllum pétrole be gaz bi. Coowal pétrole be gaz bi bëre bu keng mbaam la di ak lu ñu xayma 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 te suñu 400 000 yi waxuñ ci, waxuñ fi dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.